Jëf fidèle internaute bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen actu du jour. Ba tax na nag tey ñu ngi ciy fësal Gabrielle Kane ak Adji Raby Sarr. Gabrielle Kane, ginnaaw buñ koy fësal ci télévision yi ak rajo yi, kàddu yu njëkk yëmu yëkkati woon mooy que ni dina défendre Adji Raby Sarr, bu jaree sax mu joxe ci bakkanam dina ko def, ndax gis na ni Adji Raby Sarr ab jeune fille la boo xamante ni kenn défendre ko benn yoon, ndax nguurum Sénégal ak justice dañoo ragal Ousmane Sonko. Ba tax na ba coowal viol bi jugee suñu joon Yàlla tey ji, mënuñu fexe ba juge ko ngir ko Adji Raby Sarr daal di doxi soxlaam. Waaye nag jamono ji Gabrielle Kane bi ñu gis at Gabrielle Kane bi ñu doon gis ci télévision yi ute na lool, ndax bañ ko invité ci seen internet bi ñu duppee Seneweb, foofooy nag ba mu toogee ci seen plateau bi, Gabrielle Kane mi ngi yëkkati ay kàddu. Non seulement boo xoolee attitude am dafa changé, waaye tamit nag cette fois-ci buy wax ci Adji Raby Sarr daanaka di ci ànd ak tekk ak tey lool. Foofee li nga xamante ni moom la yëkkati ci làmmiñam wax ko moom Gabrielle Kane mooy que ni leeru ko ba xam Ousmane Sonko moom moo sàkku Adji Raby Sarr am déet, ndax moom nekkul juge pour juger loolee. En tout cas li wér te wóor mooy moom Adji Raby Sarr moo yëkkati téléphone am woo ko ni ko: "Gabrielle Kane, damaa bëgg nga jàppale ma ci jafe-jafe yi ma nekk." Ginnaaw ba mu ko dégloo ba noppi, mu xam ne kii nii soxla ndimbal, looloo waral mu daal di ñëw ci booram, waaye musul taxaw fenn wax ni Ousmane Sonko moom moo violé Adji Raby Sarr te dañ ko war a mën a tëj ci kaso bi. Kàddu yooyee buñ ko jàngatee ak comportement bi Gabrielle Kane yoroon ca tribunal ba, ànd na ak contradictoire lool, ndax booba mi ngi doon fëgg dënnam, nee na dootul mayeti Ousmane Sonko lenn ci réew mi fileek tëjunu ko ni ko ràpp, ndax mënu yor ñaari jéegam ci biir kër ga ànd ak Adji Raby Sarr ci ay salon yoo xamante ni salon de massage la. Ba tey jii ni li fekku ko fa demoon na sax ba ni Ousmane Sonko moo dem ba Sweet Beauté daal di fay tekki tubayam. Tey jii bu ñu gisee Gabrielle Kane ni Ousmane Sonko wóoru ko ba xam moo viol am déet, daanaka daal mën nañu virement à 100 degré côté boobee. Waaye yemul foofu, moom Gabrielle Kane mu ngay yëgle ni bés bi ñuy entendre Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, ñu amal seen confrontation ci bureau bu juge ba, Adji Raby Sarr moo yëkkati téléphone am daal di filmer Ndeye Khady Ndiaye, confirmer na ko di wane ni daal moom Gabrielle Kane am na ci lu ko leer nañ, te nee na nekk na loo xamante ni ñaawlu na ko ba fi ñaawlu yem. D'ailleurs loolee nekk na secret boo xamante ni askan bi mënoon nañoo bañ a xam ba xam Adji Raby Sarr moom moo ko def am déet, ndax dañ doon xaar rek enquête bi lu mu génne ñu xam ni loolu la. Waaye moom firnde na ni Adji Raby Sarr moom moo def loolee. Teg ci tamit la mu ko tëjee mooy nee na moom tey jii bu sañoon di gis Adji Raby Sarr du ko mës a xam, waaye Adji Raby Sarr moom moo ko wóolu ñëw ci booram, ndax gis na jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko ginnaaw ba mu engagé woo ci booram ba suñu joon Yàlla tey jii. D'ailleurs sax bu naan dem di seeti Adji Raby Sarr da doon làkkatu ak leru ci koñ yi ngir ko kenn bañ koo gis wala kenn bañ koo xàmmee. Jafe-jafe boobee nag bu sañoon du ko dund ndax Adji Raby Sarr. Waaye nag ba mu ko woowee ci viwam ba suñu yoon Yàlla tey jii la jafe-jafe yu commencé. Waaye nag li ca wërta wóor rek mooy moom Gabrielle Kane daanaka nu ñu ko gisee muy wax ak la mu daan wax ci télévision yi, c'est diamétralement opposé, rawatina li nga xamante ni moom moo di ay attitude am. Ba tax na mbokk yi, tey dinañ leen indiloon ci seen actu du jour, jaajëfal leen, jox leen dig daje.